Allo.
Continuel, continuel.
Maa ngi jégalu, problème connexion la. Man ni duma ko waxal loo xamante ni du dëgg, parce que man te duma ko yàq. Koo am ak koo dem ba décider sëy ak moom, bëgg nga am ak moom njaboot, te bëgg nga foo xamante ne fuñ ko tuddee nag, Yàlla xam na ko, suñu waa kër ñemewuñ ko tudd. Problème bu ñu mën ci am, fuñ ko tuddee damay jug taxaw. Billaahi wallaahi. Ma ëmb ba am 6 mois. Bu ma ëmbee ba am 6 mois, mu mel ne moom daal rab yi bëgg moom, mu bëggatuma gis. Mais boobu nag moom da daan jënd samay garab, franchement parler. Su ma ñëwee ne ko am naa écho, mu def. Su ma amee analyse, day def samay analyse. Garab bu ma am, ordonnance bu ma am, bu ma jógee hôpital jox ko mu jënd. Mais daal bëggatuma woon gis. Joxuma dépense. Su ma xëyee damay dem yendu suñu kër, añ, reer. Su ma paree guddi ñëw ma tëdd. Néeg bi ñu luyee daal tëdd dong moo ñu fay boole. Balaa muy ñëw 3 heures du matin, 4 heures du matin, bu ñëwee dugg sangu, xëcc benn dara bu ndaw, tëdd noonu ci suuf. Man tamit ma dem ba affaire bi soof ma, ma waxtaan seeg sama yaay. Sama yaay ne ma il faut nga naxante, parce que gis nga góor am na moment yoo xamante ne day stressé wu affaire yooyu. Man tamit ma ne xaaral ma waxtaan ak moom benn guddi, mais waxtaan boobu dafa jur loo xamante ne barke Seydina Mohamed dafa ma ci dóor a dóor a dóor, dóor yu metti yoo xamante ne dóor yu metti la ma ci dóor, ba ma dem jour boobu fanaani sama kër rakk bu jigéen. Ma am fa 2 jours, sama biir bi yëngatootul. Kali, yaa ngi may dégg?
Fu mu ne nii yow waxal rek, bul ma laaj ndax maa ngi dégg, waxal, ñëpp a ngi lay dégg.
Ma am fa 2 jours, ma sentir ne man mi sama biir bi yëngatootul. Ma wax ko sama jëkkëru rakk bi. Sama jëkkëru rakk bi ne ma kaañ dem hôpital. Mu yóbbu ma hôpital, ñu defal ma écho. Sage-femme bi ne ma: Yow xanaa da nga doon li yëkkati lu diis wala da nga doon liggéey liggéey bu bëri? Ma ne ko non, man liggéeyu ma, yëkkatiwu ma lu diis. Mu ne ma il faut nga wax loo doon def, parce que yow sa gynéco bi lay suivre waroon na la wax ni carrément yow waroo li yëkkati lu diis, waroo liggéey liggéey bu metti. Ma ne ko non, man liggéeyu ma dara, yëkkatiwu ma lu diis. Si la insiste insiste nag ba ma wax ko histoire bi nu mu demee. Bi ma ko waxee, mu daal di may bindal médical, certificat médical la ma bindal, daan ma koy jox. Ma ne sama magu jëkk, ma ne sama rakk bi jëkkëram, ma wax ko, ma expliqué ma ne ma yow problème bi sa problème la, man du sama problème, sama yoon nekku ci. Léegi ma jël médical bi yóbbu ko police. Bi ma jëlee médical bi yóbbu ko police, ñu bindal ma, ñu bind, ñu ne ma foog nga dem bind plainte ba pare. Ma dem bind plainte, yóbbu médical bi.
Tapote leen live bi, s'il vous plaît.
Bi ma yóbboo médical bi, ñu ne ma kii mbaa xam nga ne bu fekkee plainte bi kii woo ko, policier bi si boppam moo ma ko wax, dañ koy defeere, te yow bëggoo ñu defeere ko.
Tapote leen, tapote. Seetaan mais tapote.
Ma ne ko noonu, wax dëgg Yàlla bëgg naa daal ku waxtaan ak moom pour que mu génn si yu mu nekk, mais man bëgguma ñu defeere ko. Après si laa dem, parce que loolu noonu yëpp waxtaanu ma ci woon sama papa, waxtaanu ma ci ak sama yaay. Ci laa dem, sama rakk bi jëkkëram ne ma léegi yow comme que problème bi tollu na fii te danga ko doon nëbb, il faut nga wax ko sa yaay ak sa papa. Ma wax ko sama papa, sama papa ne ma loolu du fi ma saame, kenn du plainte sa jëkkër, loolu du am. Ñu wax wax bañ ne ma naa retiré plainte bi, ma dem retiré plainte bi. Teewul médical bi muy foofu yëpp. Dañ ma ne problème sax bu ngeen amaatee bu ndaw baye boo bul jege fii, parce que boo ko fi indee dañ koy tëj. Ma ne ko man wax dëgg Yàlla bëgguma ñu tëj ko, parce que ko amal benn doom bay ba dugg si ñaareelu doom, kooku bëggoo ñu tëj ko. Mais tamit neexul ci xol, ah, nga nekk góor bu nga xamante ne si, ah, chaque jour mu ngi lay teg stress, di la teg naqar. Balaa ngay am lu la naqari, boo ko defee lu tuuti sax, dépense lay njëkk a arrêté, du la jox dépense. Suy dem du la tàggu, doo xam fu muy nekk, day dem taxawaalu ba 2 heures du matin. Peut-être loolu daf koy def pour naqaral ma, xaw ma, moom moo xam. Mais ku nekk loo def yow ak Yàlla la, lu mu def du man ak moom, parce que du dem jaaloo fee Yàlla bindal ma ko. Yaa may dégg? Du dem jaaloo fee Yàlla bindal ma ko. Lu mu def Yàlla moom la koy bindal. Mais tamit neexul ci xol nga nekk góor boo xamante ne, ah, yow xamoo, mën nga ne yow famem xamoo leen sax, xamoo benn famem, te chaque jour mu lay teg stress. Balaa mu laa gën a mën a naqaral nga ëmb. Boo ëmbee ba diis, te bi ëmb boobu noonu bi ma lay wax noonu, daf ma ne carrément soo amee doom dama lay fase. Xolo poids boobu nga yoon ko sa jabar ne ko soo amee doom dama lay fase. May doxal ak moom, di doxal ak moom ba ma am doom.
Ma yaakaar ne bàyyi na yooyu yëpp, mu ngénte def yëpp, ma am doom nekk sama kër yaay. Après bébé bi même pas 2 mois, mu daal di dajale samay parents ne ma fase, fase naa ko. Bi ma fasee noonu, même pas amaatul 3 mois sax, parce que ñoom ñoo ko ne idd tant que idd bi jeexagul, bu la neexee mën nga ñëw jël si waat sa jabar. Yooyu yëpp sama papa boo ko waxee mu ne man damaa bëgg nga toog sëy, ne ko carrément boo ko fasee du dugg sama kër, ne ko boo kii boo ko fasee du dugg sama kër. Te noonu la ko defee. Bi ma fasee noonu, ma yor bébé bu am 2 mois, dugguma sama kër papa, sama kër grand frère laa dem. Sama kër grand frère bi moom, sama kër kii boobu nu mu tudd, sama rakk bu jigéen jëkkëram, këram appartement am laa nekkoon, moom moo ma yor ba nim ma jël si waatee. Mu sonal kooku nag. Après 2 mois bi ma fasee 2 mois, mu ñëw di ma topp si waat, sonal kooku, sonal kooku ba bëgg a dee. Chaque jour mu ñëw fa. Ma ne ko kii bugguma koo gis. Mu ne ma sa jëkkër la, sa idda jeexagul, sa jëkkër la. Sama doom maa koy teel sama bopp, du couche am, du meewam. Xale bi bu feebaree du ma ko ne xale bi feebar na, lépp ma koy gérer sama bopp parce que bëgguma ko ma yab. Bu dee cadre sëy moom, mën naa ñàkk jom, mën nga ma bañ a jox dépense ma toog, mën naa xiif ma toog. Mais nag boo demee ba ne fase naa la, nga dem ma dem, ku nekk xam nooy def, parce que ba ñuy judd man ak yow ànduñu woon. Kon nag su may dee du ma ànd ak yow, lu mu metti metti boo ma bàyyee dama lay bàyyee. Léegi bi loolu passé, sama kii boobu ma lay wax, sama beau frère bi ne comme kii jëkkëram dem na ba tollaat ko fii, jëkkëram di ko wër fu nekk, fu mu dem mu topp ko, delloowaat leen ko jëkkëram. Samay mag ñoom ñëpp ñu am benn xew mbuur, sama mag yëpp dajaloo foofu. Mu ñëw mu ne moom daal nañ ko baal parce que affaire bi tayu ko. Ñoom tamit ñu dal sama kaw ne ma comme que yaa ko choisir, demal, ce soir la am ngeen benn doom, demal nga toog nga muñ affaire yooyu. Ma ñibbisi waat, ñu nekkaat si, ñu dem déménager wu Dakar. Boobu bi mu jógee foofu dafa dem Dakar, man tamit ma fekk ñi ko Dakar. Ñu nekk foofu Dakar di dund foofu, di dem liggéey wàcc. Dakar moom wax dëgg Yàlla amuñu woon benn benn problème, ñuy dem liggéey wàcc, nekk suñu jaam. Mais après quelque instant, sama beau frère bi ma lay wax nii, sama rakk bi jëkkëram ne ma il faut ngeen ñëw tuxu si fii, comme que dund Dakar bi dafa metti affaire yooyu, te yéen il faut ngeen am ku leen jege, ñëw leen tuxu si fii. Ñu ñëwaat tuxu si fii. Biñ ñëwee moom tamit mu perte liggéeyam, comme foofu la doon liggéey, liggéeyatul. Ñu toog ay mois liggéeyul, fay location beeg yooyu dañ koy kulo kulo, des fois ma leb, des fois mooy loolu. Billaay ñu doon dund ci situation yu metti ak xale bi, mais teewul ñu gérer, kenn xamaluma dara, ñu gérer ko, mooy loolu. Mais cette fois-ci nag lu mu def dafa bii dafa gën a grave, parce que liñ naan nit bu la defee dara mu jàll rek, bu ëllëgee dina la ko defaat. Instant bi dama am ba nekk ci sixième mois, billaay wallaay dama sonn tellement que man mënatuma ko sax supporter. Du dépense, du dara. Day xëy, buy xëy bu ko yoree wàccal la fi 500 francs, bu ko yorut yaa xam, yow yaay gérer sa bopp, gérer sa doom. 19 heures fu mu jotee mu jënd fonde bu 100 francs jox ko Jakarta, ne ko demal yóbbu ko, mu jox ko sama doom, mu indi la fonde bi nga defaral sa doom jox ko mu lekk. Des fois xale bi am couche, des fois doo am couche, mooy loolu. Mais daal wax dëgg Yàlla tonton, man dama sonn, dama sës, te lu ma waxoon fee la ma waxaat, aw ma choix. Lu ma waxoon si divorce bi dama waxaat, ne ma carrément soo amee doom dama lay fase. Balaa muy dugg si kër gi 2 heures du matin, sama voisine bi loolu la ko wax, ne ko yow li ngay def du yoon, sa jabar ëmb ba toll si yenn état yi, danga ko war a jege di ko wéttali au moins sac doom bi mu yor nii, doom bu ndaw. Xam nga nef rek déjà dafa metti, nef dafa metti, yor doom boo xamante ne mënagul dara nga tegaat si ëmb di wàccoog yeneen ak yeneen yu kenn xamul. Des fois ngay feebar, mooy loolu. Analyse ak écho, man bu ma gëjee sama rendez-vous hôpital kenn xamul kañ la, kenn xamul kañ la.
Hôpital biñ ma bindalee analyse ak écho, ma jox ko ko, ba tey waxul lu si jëm. Su ma ko nee damay dem hôpital, mu ne ma awma xaalis carrément, loolu la may wax. Dama dem ba dama sonn, laajatuma ko ko. Démb heure bi 23 heures, barki alxuraanu karim, si mbedd bi la ma fekk, ma uuf sama doom, parce que dama xiif. Ma toog ci mbedd bi uuf sama doom. Aw ma lu ma lekk. Suñu kër mu ngi nii tout près, barki Seydina Muhammad, su ma fa demoon damay lekk ba suur, ma ñëw toog. Mais du sac ci man, du sutura ci man, tout le temps may dem foofu parce que dama xiif. Man nag dama amul choix, franchement amul choix. Allo.
Waaw, baax na, ñu ngi lay déglu. Léegi yow amoo choix, yaa ngi toog, yaa ngi nar a bouleverser sa vie si koo xamante ni góor la. Xaara, xaara, nekkal di seetaan live bi. Ok, comme dama ko def haut-parleur, déggin bi du neex si moom. Xëy na mu ngi seetaan live bi, après ma waat ko. Xëy na am na ñu bëgg def demande pour xool, pour ñiy doog a ñëw, ma récapitule bu ndaw. Xale bu jigéen bi mu ni dafa am borom kër. Borom këram nag du sénégalais, c'est un Guinéen. Nii la gisanteeg moom, ñu daal di bëggante. Guinéen bi ñëw ñaan si ko. Guinéen bi nag, ba mu koy ñaan si, moom Guinéen bi andiwul benn mbokkam. Mu dugg si sëy bi, mu ngi doon neex au début. Ñu dem ba Yàlla dogal mu jëlee si ëmb. Ba mu si jëlee ëmb nag, si la ko Guinéen bi, suñu mbokku Guinéen bi, commencé ko di ko maltraité, di ko commencé di sonal. Dépense am du doy, daraam du doy. Si noonu moom mu commencé aalu, moom xale bu jigéen bi. Ba noonu moom jëkkër ji daal di koy ne dama lay may sa baat. Bon, si noonu mu may ko baatam, ñii ne xam dafa ëmb ak kenn xamut, may baat boobu existé wul. Papam si boppam mu ngi bitim réew, papam ne ko dellu sa sëy. Bon, ba moom jëkkër ji ëlbati ko waat, ñëw ñaanaat ko, mu delluwaat si sëy bi. Bon, mu nekkaat si sëy bi, nekk si ba mu doom bi mu am commencé am presque 2 at, mu jëlaat beneen ëmb. Actuellement nii dafa ëmbaat. Bi mu ëmbaatee tamit, waa ji si boppam commencé waat comme ni mu ko doon def ci ëmb bu njëkk ba, di ko toroxalaat, du ko jox dépense, du lekk, du naan, ba pare ne ko boo amee doom sax ma fasewaat la. Bon, man bi ma ko waxee sànq nag, li ma ko tontu lenn la. Dam ko ne xanaa xale 2000 nga, loolu la ma tontu, mu ne 25 ans la am. Ma ne ko exactement, yéen bu leen di nit ñi di conseiller, souvent da ngeen naan suñu yoon nekkul seen vie, waaye mag dafa jara bàyyi ci réew. Ana yow, ana man rek du ma ñëw sëy ak yow. Man pour nga ñëw nekk sama jëkkër, bu ma nekkoon jigéen, faw ma xam yaay kan, kuy sa papa, kuy sa yaay, noo toogee, est-ce que ku mën tee soxna nga. Loolu lu am solo la. Mais jigéen ñu bari tey duñ ci bàyyi xel. Dañuy gis rek ab benn footballeur bu bënn jaaro, ñu bàdde si footballeur bi. Xamuñu footballeur bi ndax reykatu nit la, jaaykatu drogue la, naankatu sàngar see nu nekku si. Ñoom daal bëgg dof daal dañuy bëgg léegi xale yi tey. Jamono yooyu boo takkoon sa ndigg di liggéey, 25 ans rek nga am, fii ak ngay am 30 ans doo ko am jëkkër, dina fekk même bu dee jànk nga def wala di fobeere ci mbedd bi, di nga am loo toogaale ba jëkkër bu ñëwee du la yeb. Mais xale yi tey ñoo jékki-jékki bëgg gaaw am jëkkër, jëkkër boo xam ne mënu la jox ndékki, mënu la jox añ, mënu la jox reer. Lu mu mën mooy summi tubéy di dóor, ngay ëmb di teg, ngay ëmb di teg. Moom du perte, yow jigéen bi yaay perte. Chaque jour ñu conseillé leen ko, sëñ Pape Mbaye chaque jour mu wax leen ko, mais day dugg fii génnee fii. Donc actuellement mu ngi feebar, ëmb. Góor bi ko ëmbal munu ko sax jëndal ordonnance, munu ko jox mu def rajo. Mais yooyu yan genre góor lañu? Góor boo demee ba tekki sa ñoor, ba sa soxna ëmb, wax dëgg fa Yàlla, nga mën a jaay ji yéet wala jaay ji batayse pour mën a jox ordonnance sa jabar, mën a dem hôpital faju ji. Nga mën a rayante comme andi nga doom, suba bu xëyee mu ndékki, mu añ, mu reer.
Mais góor yu irresponsable dafa bëri Sénégal. Mais boo gisee góor yu bëri nekk ay góor yu irresponsable, jigéen yu ñuy am yi, jigéen ñi ñoo leen di nangul loolu. Nit doo ñàkk fayda ñaari yoon, doo nekk nit ku pauvre, nekk nit ku ñaaw, bëgg nekk nit ku ñàkk fayda wala ku ñàkk fulla. Jigéen da nga am valeur, da ngay xam li nga war a incarner, xam ban góor nga war a summil sa slip wala boog summil sa tubéy, parce que li nga am valeur la. Li nga am nag, boo ko respecté wul, keneen dootu la respecté. Encore une fois, métti na de son côté. Xëy na dina am ñu def demande wax ci moom, mu ngi toog di déglu. Après moo waat ko, après ñu xool mu ngi noonu. Après bu ko defee ñu jàll si deuxième cas bi, mooy Bousso, moom it jëkkëram dóor ba toj bët ya. Ñu ñëw si encore, tapote leen live bi rek. Xëy na am na ñu def demande. Moom instant bi xale bu jigéen bi, xëy na bu connexion baaxoon mën na dugg fii, sinon ñu woowaat ko téléphone. Ok, xëy na am na ñu bëgg def demande, ñu jël benn par benn, ku si nekk rek wax lan nga xalaat si lu mu jot a wax fii. Allo, allo.
Salaamaaleykum Kaliphone, naa def?
Waaleykum salaam.